Vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen programme de la semaine. Ñu amati mbégte tey toog fii ànd ci ak Cheikh Ousmane Touré ngir waxtaanee li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Xam ngeen nag, jamono gi ñuy wax ak yéen, ca Assemblée nationale ñu ngi fay amal vote projet de loi d'amnistie bi nga xamante ni umpalewul leen ni président ci jamono gi nga xamante ni mu ngi doon def ubbiteb dialogue na ko foon jibal, mu bokk ci li nga xamante ni moo di ay bëgg-bëggam. Lu ni mel nag, annoncé woon nañu ni dinañ ko yóbbu ci Assemblée nationale ngir xool ani lan moo cee nekk taxawaayu député ya. Foofee nag la ñu yegg si jamono gi ñuy wax ak yéen nag, ñu ngi doon amal ab pause de 15 minutes. Après boobule pause nag, dinañu jëm ci li nga xamante ni moom moo di ab ci vote bi, ñu mën a xam ndax boobule loi finalement dinañ ko adopté à l'unanimité waa am déet. Mais Cheikh bi, laataa ñu gën a sori ci jotaay bi, am ci sa gis-gis, ñu nuyoo ak yow, dalal la jàmm, bàyyi également nga nuyoo ak suñu mbokk internet.
Maa ngi lay fay, Penda, di la nuyu, di nuyu internetu Sunugal Sénégal 7, moo xam sénégalais yi nekk ci réew mi comme ñu nekk ci diaspora bi, di topp chaque mercredi 13 minutes de vérité ngir ñu jàngal leen actualité politique bi. Jërëjëf.
Alors, fi ñu koy dooree moo di li nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi. Maa ngi koy rappelé léegi, jamono gi ñuy wax nii ña nga député yaa ngi foofee ci Assemblée nationale ngir woyal li nga xamante ni moom moo di vote bi, wala boog ñu jëm ci li nga xamante ni moom moo di ci vote bi fii ak ay simili rek. Ñu taxaw ci li nga xamante ni moom moo di projet de loi bi. Cheikh bi, sa gis-gis.
Waaw, xam nga, projet de loi bi moom, ñu bëri dañ jàpp ne dafa prématuré ñu wax waxu amnistie. Sénégalais yu bëri d'accord nañ pour pardon, pour réconciliation, mais xëy na amnistie bi lañ d'accordut. Li tax amnistie bi d'accorduñ ko mooy ñu bëri ci sénégalais yi dañ jàpp ne porox ndoolu la boo xam ne day may impunité ñi nga xam ne dañoo taqee ci fait yi fi amoon en mars 2021 wala juin 2023 ak ci diggante bi, intervalle bi li ci xew. Parce que du juin 2023 ak mars 2021 rek, diggante bi am na yeneen jour de manifestation. Ay sénégalais dee ci. Ay sénégalais jëlee ci ay blessures ba ñu amputé leen. Ay sénégalais jëlee ci ay laago. Man gis naa photo boo xam bi ñu ma xoolee, bi ma ko tëjee, dama sànniwaat téléphone bi. Mooy blessé boobu ñuy wax dañ ko évacuer yóbbu ko Maroc. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ay sénégalais yàqule ci seen alal. Réew mi gis fi lu fi musulam, ay nit yor ay fetal di buum nit ñi bëccëg dara kam ci digg mbedd bi. Yooyu yëpp boo ko dajalee, réew bu dundee fracture bu mel noonu, da ngay situer responsabilité yi, xam kan moo ca def, kan moo santaane, kan moo def lu romb liñ ko sant. Ba ëllëg loolu bu xew-xew yu mel noonu amee, gaañu gaañu yu mel noonu ak jéye yu mel noonu du ci am. Ba pare nga dem vers le pardon. Moo tax man ma d'accord ci comité d'enquête, réconciliation ak pardon. Maanaam enquête ba pare, enquête vérité et réconciliation, mooy da ngay enquête, situer vérité bi, kan moo ku nekk lan la ca def, ba pare nga door a pardonner. Amnistie bi dafa am lu ko jiitu, mooy situer les responsabilités ba pare, ba xam booy baale nga baal, parce que lépp ci baale lay mujjee. Guerre mondiale sax ci toog waxtaan la mujjee. Iran Irak, nu mu tudd, Iran Irak ci toog waxtaan la mujjee. Ukraine Russie ba la ci toog waxtaan lay mujjee. Àdduna bi lépp loo gis, Rwanda li génocide bi di metti, ci pardon la mujjee.
Mais Cheikh bi, xam nga, pour qu'il y ait peut-être pour ñu mën a situer les responsabilités, il faut qu'il y ait au préalable li nga xamante ni moo di ay enquêtes. Te enquêtes yi, xam nga ni depuis événement mars yi, gouvernement bi def nañ fi ay conférence de presse à maintes reprises, ñu leen ciy laaj ay kàddu, ñu ne l'enquête suit son cours. Booba tey gisuloo benn firnde buñ ñu tegal ci table bi waa ni lii lañ ci jëlee, lii wala bokk yëf yi fii la toll. Kon nga jàpp ni lu ni mel njëkkee wuñ ko, amuñ ci résultat, moo tax ñu jëm ci ab amnistie waa am déet?
Déedéet, li demel dañ ko jëmewul fenn, dañ ko agité wul nii rek pour la communauté internationale, mais demuñ jusqu'au bout. Mosoo dégg ne entendre nañ ci kenn. Enquête bi moom bougé wut, ndax balaay enquête bi di commencer, ñoom joxoñoon nañ les coupables. D'ailleurs, chancellerie yi nekk fii yëpp, note li ñu leen yónnee, boo ko liiree, c'est comme quoi que ni l'opposition ñooy responsable ci li fi xew.
Par là, ndax làmb ñu am, ndax làmb ñu enquête bi, xam ne enquête Du dem fenn, ñu ne kon nañ ko teg ci suuf.
Non, dafa sensible. Bu man dama gëm ni amuloon volonté wu def enquête, mais bu fa volonté bi nekkoon rek, enquête bi dana sori, parce que lu ko gën a garaaw ci yeneen réew am na enquête ba ñu situer responsabilité bi. Pardon, ñëpp a ci d'accord, mais avant pardon, vérité d'abord. Maanaam pardon dañ ko laytaayee vérité, na tegu ci dëgg ba ñoo xam kan moo def, kan mooy responsable, après nga pardonner. Mais nii nii bu ñu voté loi d'amnistie bi, bu jàllee, sénégalais yi ñiy seetaan ak yow mi ma toogal, bàyyil xel, danañu rattraper waat dans l'avenir.
Man maa la wax loolu. Réew lu mel ni du ci am nga naq-naqal ko, gas suul, boo doxee rek dina la dabaat. Tôt ou tard, ça va rattraper ce pays.
Comme pour dire quoi?
Pour dire que amnistie bi, d'accord ma, dama jàpp ne daf prématuré. Léegi nag amnistie bi pas que double tranchant la.
Je veux dire, boo nee tôt ou tard dina rattraper.
Dana rattraper les politiques, dana jur leneen, dana nekkaat coow au devant de l'actualité comme ni mu ko nekkee nii. Dafa am fee yoo xam ne penn kenn du ko nabbal, da nga koy exposer. Gis nga, am na gaañu gaañu yoo xam ne da nga koy faj mu metti, nit ki saf, mais nga mun koo penser, nit ki tane.
Da nga bëgg bu wax ni lu ne mel mën na constituer ab jurisprudence dans le futur.
Dans le futur, te mën na tijji dossier boo xam ni état Sénégal mën na ci sonn, ay nit mën nañ génn ñu téye leen, ay nit mën nañ génn ñu woo leen, déglu leen, parce que bëri na fee yu am ci réew ñu naq-naqal ko sibiti, des cours internationaux tijji ci ay dossiers.
Comme la xewoon ca la ñu yóbbu woon ca CPI.
Merci.
Ay rappelé que ni li nga xamante ni xewoon na fi bokkoon na ci éléments yi nga
Parce que boo tëjee fii rek, boo ko amnistie rek, may tijjil nga brèche cour internationale yi ñu tijji ci ñoom, parce que fekk tëjagoo ko woon, ñoom mënuñu woon autosaisir wala tijji ci procédure. Mais boo ko amnistie rek, ñoom may ngi leen buntu, ñoom it ñu tijji ko ngir gëstu dëgg-dëgg lan mooy fee, ñan ñoo ci taq et autres. Donc man loolu laa d'accord: enquête, vérité et réconciliation, mais pas amnistie.
D'accord, léegi d'accord ci amnistie bi, je pense que sa position foofu claire na. Mais laataa ñu dugg sax ci li nga xamante ni dans le fond li xew depuis ce matin à l'Assemblée nationale, kàddu yi nga xamante ni yenn ci ay député jibal nañ ko, ba ci communiqué bi nga xamante ni dem si guddi gis nañ ko mu jógee ci Parti démocratique sénégalais. Moom déjà benn question bu nga xam dama la ko bëgg laaj. C'est-à-dire, à qui profite li nga xamante ni moom moo di cette loi d'amnistie, bu ñu xoolee depuis lors li nga xamante ni moom moo fi am?
Les coupables, ñi santaane woon ñu rey, ñi rey, ñi nekkoon attestation de responsabilité, ba nga xam ne même bu ñu santaane wul, mais bu fee bi amee te condamné wuñ ko, sanctionné wuñ, ñoom ils sont coupables. Ñooñu la loi d'amnistie bi di jëriñ, parce que loi d'amnistie bi jëriñul ñi dee, dee nañ ba pare, jëriñul ñi blessé, blessé nañ ba pare. Am na lu muy jëriñ ak nu mu jëriñëwul ñi nekk ci kaso bi, ndax ki nekk ci kaso bi dana ko génne, waaye joxu ko àqam, leeralul ndax moo def wala deful, ndax nee nañ ko yaa def, baal nañ la. Te kooku amaana moom jàpp na ni innocent la. Donc loi bi daal, les coupables la jëriñ, waaye jëriñul réew mi muy benn, jëriñul le président Macky Sall muy ñaar, jëriñul son principal opposant le concerné muy Ousmane Sonko. Ñoom ñaar jëriñu ci kenn. Léegi nag foofu la journaliste yi war a approfondir dëgg-dëgg loi d'amnistie bi ñañ la jëriñ ak pourquoi donc ñu sonn ci classe politique. Boo xoolee ñi ci wax ñëpp, presque loi bi du ñoom lay jëriñ. Kon loi bi kan la amal intérêt? Pourquoi ak ñooñu loi bi di jëriñ, ban doole la ñu am ba ñu bëgg imposer loi bi?
Bu ñu xoolee communiqué bu PDS bi démb, dafa mel ni ñoom tontu nañ ci boobu laaj. Parce que ñoom dañu waxee, dafa mel ni ñoom jàpp nañ ni bi lépp loi bénéficiaire bi moom moo di Ousmane Sonko.
Bon, xam nga PDS moom, mun nga ne diggante xàcceeg dóor ci lañ nekk. Ragal nañ voté loi bi te ñoom duñ bokk, Conseil constitutionnel bloqué leen. Ragal nañ bañ a voté loi bi, état bi dootul def volonté réhabilité leen. Moo tax ñu nekk ci diggante bi di planer. Mais PDS moom dëgg-dëgg xamul sax fu muy taxaw. En tout cas, su fekkee ni élection yi ñoom xullee nañ ba amuñ ci candidat, rëy nañ ba amuñ ci fu ñu basculer, fu ñu sotti seen électorat, def génie politique, PDS suul nañ ko 2024, c'est fini.
Mais bu ñu leen déggee nañu waxee jël bal bi yëpp daal di koy delluwaat ci camp Yeewu, comme pour dire que ni dañoo taxaw taxawaayu jàppale leen.
Non, taxawaay
Maintenant nag bu ngeen bëggoon nag ñu jël loi bi delluwaat ko ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Parce que loolee la ñu bind ci seen communiqué, surtout vers la fin.
Xam nga fan lañ taxaw? Na pas vexer Macky Sall, mais na pas faire plaisir au Pastef. Na pas vexer Macky Sall mooy moom moo leen mën a boolewaat. Ne pas faire plaisir à Ousmane Sonko mooy jox ko cadeau boo xam dafay permettre mu bokkaat te arrangé wu leen politiquement. Nee naa la avenir u Karim Wade, avenir u Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko barrage la ci. Bu jotee réew wala le pouvoir seen kanam, ñooñu seen fin wu carrière la. Moo tax au plus grand jamais bëgguñu Ousmane Sonko bokkaat.
Parce que tout à l'heure ñi ngi dégg ku mel ne Nafi Diallo, ba mu jëlee parole foofa ci Assemblée nationale, c'est-à-dire la ñu bind ci boobu les communiqués rek, daanaka pratiquement ci loolee la ñëwaat, parce que bu ne Moom actuellement nii dafa nekk ci diggante ñaari mbir, ndaxte bu fekkee ni voté na tey ji loi bi, justice ne sera pas rendue ci ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan wala ñàkk nañ ci seen ay njaboot ak yu ni mel. Mais su fekkee ni tamit validé na ko, peut-être dina mën a jàppale quelque part ñi nga xamante ñoom ñoo di ay naataangoom. Donc elle est au juste milieu. Mu ngi si après la mu ca teg nag moo di mu ngi toog di xool li nga xamante ni moom moo di suite logique gu kàddu yi nga xamante ni député yi dinañ ko fa jël, ngir moom mu mën a jël li nga xamante ni moom moo di décision. Comme pour dire que ni ñoom ba tey ñoom ñi ngi jàpp ni projet boobu seen yoon nekku ci, laale wuñ ci, et que ki nga xamante ni moo ci ne war a nekk bénéficiaire moom moo di Ousmane Sonko, et que ñee ñoom ñoo war a xool dans ce cas là nañu liggéeyante seen mbir.
Waaw, ah, en réalité li ñu wax noonu mooy phrase bi. Li ci suuf laa lay wax man, maanaam lees waxul mooy ñun kat bugguñu bañ a voter loi bi, Macky Sall mere ñu ndax daf leen a téye, waaye bugguñu voter loi bi def lu neex Ousmane Sonko mu bokkaat, ndax mooy suñ premier adversaire. Lii la wax. Li nga wax man maa la ko traduiral ci wolof bu simple. Lii la wax. En réalité loi bi ñoom dëgg-dëgg bëgguñ ko. Benn opposant, ah, à part Sonko et ses alliés, kenn bëggul Ousmane Sonko bokkaat ci làng gi. Ñu daw tafantaloo les victimes. Opposants yi nga dégg tey assemblée ñu taxaw ci plénière bi di tudd victimes yi, pend kan nga ci mës a dégg mu taxaw assemblée wax victimes yi, tudd leen, wala def benn jéego pour victimes yi wala transparence ci li am? Dama la laaj, yow, kan nga xam ci gaa yi ku mus a def loolu? Kan? Tey ku nekk moo tax foofu d'accord naa fa ak Abdou Mbow. Tey ku nekk tey nangu nga nekk nu mu tudd avocat victime yi. Les victimes, les morts nous écoutent. Ah d'accord, les morts vous écoutent. Lan nga mos a def pour les morts? Ñu ci bëri tey lañ nangu ne sax morts yi ay victimes lañ. Ñu bëri ci ñoom dañ daan wax ne c'est des terroristes. C'est-à-dire tey dañ daw langaamu ci victimes yi ngir imposer Pastef le refus de voter cette loi. Defuñ ko ngir réew mi de, defuñ ko ngir victimes yi de, dañ ko def pour seen carrière politique.